Yéen kay ñand ceeg Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko démb ngoon ca Grand Théâtre El Hadj Doudou Ndiaye Coumba Rose. Maa la ko wax de, bés wi la journée moom premier ministre kay dossier yi gën a tàng jër la lay wax ni ci jamono ji lépp la suli dalee ko ci effacement boru presse bi, ndaxte nee na loolu lépp dafi jeex. Moom Ousmane Sonko yamu ca, ndaxte nee na kon rapport Prodac bi nga xam ne moo juróon coow lu rëy ci réew mi diggam Mame Mbaye Niang lépp ci kaw taabalam gi. Ba noppi ne magistrat yu corrompu yi nga xam ne ñoo nekk ci justice yoon bu Sénégal ñoom ñëpp dañ leen bale ba noppi samp nag ay magistrat dëgg ci réew mi. Lii moom njiital Pastef yamu ca, ndaxte nee na gaay mi nag képp ku détourné alal askan wi na leer ci kaso bi nga jëm. Laataa muy fësal programme Sénégal Vision 2050 bi léegi nga xam ne nee na fii ak septembre lépp dina noppi, ndax mooy remplacer plan Sénégal émergent bu président Macky Sall. Bougane Gueye Dany ci bés bi la journée priorité yi nekkul nag ci Grand Théâtre, ndax fi ñu koy xaar dëgg moom Ousmane Sonko daal mooy ngir mu wàññi dundu gu seer gi, wàññi facture courant yi ba ci ndox mi, jox ndaw yi xëy, waaye tamit fexe daal nu góorgóorlu yi amee xarub tabaski ci jamono ju metti ji nga xam ne ñu ngi naan réew mi daal Diomaye te moom Ousmane Sonko na moytu daal mu fay ci yoxoom. Problème yaa ngi démarré de. L'Observateur Ousmane Sonko kay ma ngay dal ci ko l'opposition bu Sénégal ba noppi di menacer presse bi, waaye nga yëg nga ñàkk yëg ginnaaw kàddu démb yi daal gars yi daal danañ ci koom. Source ne Ousmane Sonko kay ma ngay tuumaal dëgg yenn juge, ndax nee na kon am na ñoo xam ne si ñoom ay corrompu lañu te ñoom ñëpp dinañ leen bale benn par benn. Jéemaane jëwriñ gu ñu dénk wàllu justice yoon bu Sénégal dal ci kaw taskatu xabaar yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw mbiru Fulbert Sambou ak Didier Badji. Moom Ousmane Sonko daal yamu ja, ndaxte nee na def lu ne waa nga ci réewum Sénégal te dara du la ci fekk daal jafe jeex. Walf Fadjri ne premier ministre bu Sénégal kay nee na leeraange dëgg lay wax ne li indi ci ay dossiers yu bëri ci réewum Sénégal gi lée, moo xam ci disparition Fulbert Sambou ak Didier Badji ak gars yi ñàkk seen bakkan ci manifestation woon ci réewum Sénégal. Yëgle kaay bi ne moom premier ministre bu Sénégal kay nee na ci abrogation loi d'amnistie bi daal lañu jëm ak leeraange dëgg ci coowal Prodac gi lée. Source ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg ñun ñëpp ci musiba la ñu nekk, waaye déet waay. Libération ne premier ministre bu Sénégal kay nee na bu dee dañoo def fatt laa lay wax ne ci li xewoon ci réewum Sénégal bàyyi bakkan yu bëri rot ci noppi tamit ci gaayu guux alal askan wi te ba tey daal goxiwuñ ko, kon ñoom ñëpp daal ay complice lañu. Moom premier ministre bu Sénégal ne gars yi taxaw tey ji ngir ñu lijjanti réew mi ci 2 weer, ñoom ñoo yàq réew mi 12 at, te tey ji nag ñoo wëlbatiku dëgg laa lay wax ne ngir daal sàkku ñu baral sunu jéego. Moom premier ministre ne li yàqu ci réew mi kay moo bëri bëri goo xam ne mënee su ko lijjanti ci 2 weer, ndax yàqu tey daal fokk na weesu na ko. Moom Ousmane Sonko ne kii ka naan xaaji rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal mamati maam daal juddoogul. Enquête ne premier ministre bu Sénégal kay Ousmane Sonko daal ma ngay menacé, ndaxte nee na daal gars yi guux alalu askan wi na leer nañ la lay wax ni ndax ñoom ñëpp dinañ ko gokki muy taw muy naaj mbaa muy ngelaw. Vox Populi ne premier ministre kay daal dina fësal dëgg projet nguur gi di Sénégal Vision 2050 ba noppi fësal audit yi nga xam ne kon lancé nañ ko mu toll ci 60 structure yoo xam ne ñoom ñëpp lancé nañu audit jëmale ci ñoom ci ay bés bi nu génn. Moom Ousmane Sonko ne amul benn modèle ci wàllu politique bu dul Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte nee na moom rek lay roy ci wàllu politique, ndax daal kenn du moom. Point actu ne Ousmane Sonko koy nee na 60 audit la ñu lancé ci ay structure ci bopp réewum Sénégal gi lée ba noppi ne coow Prodac diggam Mame Mbaye Niang daal lépp dina leer. Ma la ko wax. Vox Populi ne Anta Babacar Ngom ak Bougane Gueye Dany kay ñoom ñëpp dal nañ ci kaw njiital Pastef Ousmane Sonko, ndaxte moom candidat élection présidentielle ñu gën Anta Babacar Ngom daal nee na dafa jot nañu fàttali Ousmane Sonko ne temps politique daal jeex na fi tàkk. Li ñuy xaar dëgg ci moom mooy mu ni solution ci askanu Sénégal jafe-jafe ñuy jànkonteel bés bu nekk. Dakar discours yi ndax daal résultat dëgg la ñuy xaar ci moom. L'informateur ne moom Ousmane Sonko kay premier ministre bu Sénégal gi lañ koy xaar dëgg mooy wàññi njëgu dund gu seer gi ci Sénégal gi la, waaye tamit wax ci facture courant yi nga xam ne kon moo xoj borom kër yi, wax ci pension retraite yi ba ci tabaski gi lee teru ci réew mi nga xam ne waxtu wi daal borom kër yi xar daal mu leen te tëj laa lay wax nii. Ginnaaw dund gu seer gi ak dëkk woo xam ne lépp urgence moo gën fop muy dal ci kaw presse bi ak di wax ci yenn yoo xamante ne daal du priorité mukk ci réew mi. Bougane Gueye Dany ci point actu ne priorité bi daal feneen ndax du ci Grand Théâtre, ndax Ousmane Sonko ñu ngi lay xaar dëgg laa lay wax nii ci dundu askan wi, ci ñàkkum xëy ndaw ñi, ci facture yi seer ba jéggi day, waaye tamit góorgóorlu yi kër kër yi ci réew mi ngir amee xaru tabaski nga, waaye tamit nga wax ci réew mi ndax daal gaaya ngi naan réew mi daal Jomaay te boo sàggane dee daal dina fay say loxo. Moom Bougane Gueye Dany ne menace dañuy def ci kaw presse bi daal c'est peine perdue, ndax du mujj fenn laa lay wax ni. Ousmane Sonko ne gaay Jamal ak Jalal la ñuy bañ a dégg ba tax ay dafe ci GP quotidien ni Ousmane Sonko ak Jomaay mi déranger gaay na leen leen dinañ ko dégg ci nii mbaa ci naa te duñ ci mën dara laa lay wax. L'Observateur ne en tout cas l'opposition bu Sénégal bi daal pataral bi la ñu may ndax ñoom ñëpp kenn déggu leen, kenn gisu leen. Bés bi Le Jour, Vox Populi, Libération, L'Observateur ne 20 kilogramme sinébar la ñu teg loxo ci aéroport international Blaise Diagne. Ay waay, lii tamit ba jàmm la. Commissaire Keita ci bés bi Le Jour ne lu toll ci 200 milliards sunu koppar la ñu dugal ci immobilier fii ci réewum Sénégal lii, te loolu lépp nag ci dialogue bi daal la jógee. L'Observateur ne waa ji ñu fekk du faatu ba noppi taal ko teg ci, xam nañu nag léegi ba mooy kan te xam nañu ñan mooy njabootam, te waa ji ñu njort ne moo def musiba gi lépp mu ci loxo yoon, mais da ngay seet loolu rek.